Salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokku téléspectateur RMB TV. Man Ngoumyande Ndiaye maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Ñu ñëw ci seen émission bi nga xamante ni mooy Kàddu Sàmm Jàmm bawoo ci kilifa. Tey nag ñu seet si suñu kilifa bu nga xamante ni macha Allah, kilifa gu baax la. Di jégalu bu baax a baax ci yee bi nga xamante ni yee nañ ko tamit. Vraiment mu accueillir ñu ci këram, macha Allah. Kooku mooy kan? Kooku mooy El Hadji Bassirou Sarr, di ancien bi nga xamante ni ministre ak député au niveau du Sénégal, di kilifa gu mag. Ñu bàyyi ko mu nuyoog ñi nga xamante ni ñooy auditeurs u RMB TV. Su ko defee ñu tàmbali waxtaan bi. Kilifa gi, maa ngi lay siyaare bu baax a baax.
Ngoum Yandé ak Mendy, seen équipe bi, maa ngi leen di nuyu. Di leen siyaare. Di siyaare waa Tëngéej ya ngeen bàyyee ko. Di sumay mbokk. Ndaxte fa la soqe ko ci suma wàllu waajur bu góor. Kon bokk am naa fa cër, am naa fa wàll. Di nuyu ñëpp ñi nga xam ne daal ñu ngi suivre seen émission yi. Ànd ak yéen, ndaxte tamit c'est vrai que yee bi mooy 11 heures la ñu amoon rendez-vous. Ñu ñëw 9h30. Alors 9h30 day fekk nag man bu ma jullee ba pare, def sumay yurd, damay xaw a foraat tuuti bët ba ci kanam. Kon dañoo teel a ñëw, waaye loolu yëpp tamit yàqul dara ci liggéey bi. Alhamdulilah, tere nañ maa def suma sport, waaye loolu tam amul solo. Li am solo rek mooy comme émission bi am na lu muy yóotu ak lu mu bëgg, ñu ànd ci ak ñoom rek, suñ borom defal ñu ko.
Alhamdulilah, di la jégalu bu baax a baax. Macha Allah, kilifa gu am yitte nga, gu disponible, macha Allah. Bien vrai que ne déranger nañ la, waaye tamit da nga ne lépp lu nga xamante ni lu jëm la ci Sénégal ak lu jëm ci askan wi ak lu jëm ci jeunesse su Sénégal, yow toujours yaa ngi ci. Kon dañ lay sant di la gërëm ci li nga xamante ni mooy sacrifice bi nga def pour que ñu def émission bi. Di la jaajëfal bu baax. Kilifa gu nekk nag ci àdduna am na fu mu jaar. Tey jii ñu ñëw ci ki nga xamante ni mooy El Hadji Bassirou Sarr. Kilifa gi, dama bëgg nga may ñu tuuti ci sa jaar-jaar, li nga xamante ni sa ndaw jaar nga ko ci njàng, nan nga def ba toll fi nga xamante ni moom la la Yàlla toll.
Jërëjëf Ngum. Ah, man suma tur moom maa ngi juddoo ci turu Cheikh Mouhamadou Bassirou Sarr. Sama waajur mooy El Hadj Moussa Sarr. Bàyyee ko woon Tëngéej, waa Tëngéej la, Ndënku Caareen. Et daal di ñëw Kaolack. Suma yaay Adja Oumy Sané la tudd. Moom tamit waa Juwaalo la. Kon boog dama am mbokk ci lébu gi, am mbokk ci séeréer gi.
Kon yow doomu Tëngéej nga.
Doomu Tëngéej laa, doomu Juwaalo laa, doomu Kaolack laa, doomu Touba laa tamit.
Dëgg la.
Ndaxte Yàlla dafa def sam baay duppee ma Sëriñ Basiiru Mbàkke moom sëñ Touba. Et ba may ndaw kon xaw ma lenn lu dul woon Kaolack ak Touba. Te sëñ Basiiru, Yàlla na Yàlla yokk leeram.
Amiin, amiin, amiin.
Fekk naa ko fu nekk ci Sénégal. Ànd naa ak moom wër Sénégal gi ba may doon tout tànk. Kon loolu rek laa xam, xaw ma leneen. Ci wàllu njàng nag, maa ngi jàngee Kaolack, école Saara Njugaari. Jóge fa dem lycée Gaston Berger. Jóge fa ñëw université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Bàyyee ko université nag dem jàngale ji Kaolack. Nekk fa professeur de lettres. Suma formation lettres classique la, français, latin, grec. Waaye Yàlla def na mosuma koo jàngale. Français laa doon jàngale, histoire, géographie, wala français rek yem ci. Ma def Kaolack 6 at, 7. Jóge fa ñëw Tivaouane. Def fa tam 6 at. Jóge fa ñëw Ndakaaru, lycée Kennedy, def fa 6 at. Soog a bàyyi nag jàngale, maa bàyyi sam bopp ci départ volontaire yi 1990 91. Et taxawal suma société bu ndaw nag, suma entreprise di ci yëngatu. Yàlla defal na ma ci lu nekk, am ci ay haut ak ay bas. Bon, waale loolu mooy àddina. Et politique nag moom yàgg naa ci dugg. Ndax Ba may doon ndaw, doon tout tànk, nekkoon naa ci grève yi. Muy grève 68 boobu nag, vraiment xale la ñu woon parce que mu ngi ñu fekk classe su troisième. Grève 69 yi bokk nañ ci ñi ko diriger. Grève 71 bi moom, pratiquement bu ñu ne 10 yi ko diriger woon ca Kaolack yëpp, Yàlla def na ca laa bokkoon. Ca noonee la ñu ñëwee université nag 1971. Fekk fa tam mouvement universitaire bi, étudiant bi. Fekk ñu daaneeloon ko 71. Ñun ñoo ko jéem a yëkkatiwaat. Jaarale ko ci AGS. Yëkkati ko ba suñu rakk yi topp si ñoo ñëw, ñoom taxawal UNAPES ak yu demee noonu. Alors ca noonee université donc fa laa jógee nag soog a dem jàngale ji Kaolack. Di wax ne kon loolu mooy jaar-jaar bi ci mouvement yooyu. Waaye foofu tamit la conscience révolutionnaire bi juddoo. Ci diggante ay 71 72. Mu am ñu ma xamante loolu université. Duggalanteeg ñoom. Ñuy jëflante, ñun tam ñu tàmbalee def suñuy yëf Kaolack. Suñu yëfu bopp. Dem nañ sax Kaolack ak la ko wër ba taxawal fa benn mouvement révolutionnaire boo xam ne ñun ñii ñoo ko taxawal suñu bopp te kenn santuñu ko. Ci suñu xam-xam ak suñuy gëstoo ak suñuy yaakaar ak suñuy pexe. Ak li nga xam ne rek mooy coptee xale bu ndaw.
Dëgg la.
Alors Yàlla def na tamit nañuy màggee ci loolu. Dajeeg ñeneen ñoo xam ne ñoo ñu mag, ëpp ñu expérience. Ñu ànd ak ñooñu ba bi ñuy fondé Ànd Jëf.
Ànd Jëf.
Mais bi ñuy fondé Ànd Jëf nag, fekk na ñun am na lu ñu yore, lu ñu téye. Kon ñëwuñ fa loxoy neen. Kon dañoo ànd ak ñoom, suñu mag yooyu, ba ànd ak ñoom ñu créé Ànd Jëf.
Loolu ci ban année la woon?
Ca 1974 la ñu créé Ànd Jëf. Waaye processus bi nga xam ne moo ko créé, Yàlla def na bokk nañ ca. Te bañ ca bokkee tamit ñëwuñ ca ay loxoy neen. Ànd Jëf boobu nag, ba mu juddoo, lam fi fekkoon, fekk na fi yeneen parti yoo xam ne dañ nekkoon ay parti révolutionnaire mais clandestin, comme bi ñu doon wooyee PAI. PAI clandestin. Juddoondoo woon nañu sax ak suñu yeneen morom yu mel ni LD, Ligue démocratique, ak ñeneen ñoo xam ne ñoo àndoon ba mujj tàggaloo. Ñooñee ñoo mujj créé li ñuy wax UDP. Kon noonee lañ nekkee Ànd Jëf, mu nekk parti clandestin. Ñu yëngatu ca Kaolack. Nekk nag responsable région Kaolack yëpp, mooy l'ancienne région du Sine Saloum. Alors nekk ca loolu, di ca yëngatu, di ci yëngatu, di ñëw di représenter waa Kaolack ak région Sine Saloum fii ci Ndakaaru. Donc bokk ci direction parti bi très tôt aussi. Et loolee may ñu ñu yëngati ci loolu. Bi syndicat yi di créé wu tamit, syndicat autonome yi nga xam ne SUDES bu jàngalekat yi, moom moo njëkk a créé wu ci syndicat autonome. Yàlla may nañu tamit bañ koy créé, ñu ànd ak suñu yeneen mag yu bokk yeneen parti, am yeneen expérience, ba ñu créé SUDES. Yàlla def tamit foofu tamit ñu nekk ci responsable jusqu'au niveau national. Waaye nag mosu ñoo soxlaa bëgg a dugg ba nekk ci maanaam direction ba ca kaw a kaw kaw, ndax responsabilité yi ñu amoon ci biir Ànd Jëf lañ bëggoon boole, bañoon jaxase ak loolu. Kon tamit yëngatu nañ ci mouvement syndical bi. Ca biir SUDES boobu tamit moo ñu ubbil ñu dem dugg ci ay confédération syndicale ca fa ñu dëkk ca Kaolack, ay UTLS ak ñoom seen, ba yéeg tamit ci direction nationale UTLS.
Kon cela veut dire que ne nit ki ci boppam ak lépp li nga xamante ni lu muy def la, daf ci war a jëmbat fulam ak faydam.
Absolument.
Voilà.
Parce que doon ndaw, doon tout tànk, terewul nga am xam-xam, terewul nga am fit, terewul nga am pexe ak pas-pas. Looloo ñu may, Yàlla may ñu tamit ci ndimbalu suñ boroom, lépp lu ñu dugg rek wane ci njàmbaarte, wane ci fit, wane ci itam ngëm surtout ak pas-pas. Loolu moo ñu may itam fu ñu dem tam ñu ràññee ñu, bokk ca ñi nga xam ne ñooy jiite mbir mi. Du caagee ni ne ñooy ñëw imposé wu ne njiit la ñu bëgg a doon wala doon nañu ko, waaye nit ñi ñoo lay wóolu, doy loola, yóbbu la ba foofu.
Mais su ma la laajee tey, njàngum démb bi ak njàngum tey bi, lan mooy différence?
Ah non, wute na lool nag, dëgg neex Yàlla. Maa ngi ko doon waxtaanee ak suma benn rakk ma présenté 2 semaine ci gannaaw. Waaw, jarul, mën naa leb tur beeg fa ma dajeeg moom yëpp. Ma di ko woon ne ko par exemple bi ma nekkee classe troisième, am na suñ benn professeur bu tuddoon Joseph Bouvier. Prof français la woon, moo ñu doon jàngal français ak latin.
Tubaab la quoi.
Voilà, tubaab la. Ñeneen ñi mu leen doon jàngal grec, suñu mag yi, ñoom Sémou Pathé Gueye. Tam yàlla na ko Yàlla yërëm. Alors 1968 jàngal nañu luy français, jàngal nañu luy poésie, jàngal nañu li ñuy wax technique de versification, maanaam nooy tojee poème, maanaam taalif. Noo ko Alors ni ñu ko jàngalee, ñëw naa ba université, licence, troisième année de licence, Ñu dajeeg suñ benn prof bu tudd Lalande.
taalif, waaw.
Mu proposé ñu ay poème ne pour ñu jéem ko toj ci suñ biir camarades yi, étudiants yi. Alors man ma tànnoon benn poème bu difficile parce que Baudelaire ñëpp a ko ragaloon. Ma tànn poème bu ñuy wax Recueillement. Waaye defuma dara nag, aw ma ci benn benn ngóora. Lam ñu jàngaloon ca classe su troisième, moom Bouvier, man moom laa sottiwaat en troisième année de licence. Ba ma koy sotti, comme ñun ñoo nekkoon révolutionnaire, ñoo doon def grève yi université. Xam naa ñëpp a ngi ne eh waaye gars yu bëri tiitër yi di révolution, xam naa ne du fi wax dara.
C'est vrai.
Alors ma ñëw daal, la ñu Bouvier jàngaloon moom laa sottiwaat ci suñu morom yi. Ba ma ko sottee ba pare, Lalande ma pare, mu ne gars yi: "Mbaa jël ngeen note?" Ñu ne ko: "Non, ñun dañ doon xaar yow mi prof bi nga wax bo li ngay wax la ñuy jël note." Mu ne: "Seen mbokk mi Sarr, li mu fi wax tey, man mënuma wax lu ko ëpp, lu ko weesu."
Macha Allah.
Toj na ci poème bi loo xam ne man ci sama bopp gisuma ko te xaw ma ko woon ci poème bi. Xaw ma fu mu jëlee xam-xam bi, mais li mu fi indi tey. Waaye dama bëgg a wax rek tamit honnêtement, parce que lu ci nekk da ngay wax na mu demee. La ñu Bouvier jàngaloon laa sottiwaat.
Moom nga sottiwaat.
Kon yokkuma ci, wàññiwuma ci. Xam-xamu Bouvier laa présenté. Te xam-xam boobu mu ñu ko jàngalee classe su troisième, ma ñëw sotti ko année de licence. Maanaam mën nga ne 6 ans plus tard. Et au niveau universitaire. Loolu rek dina may xel ci maanaam njàngu démb ak njàngu ren, njàngu fi ñu toll nii ni mu wutee.
Kon tey jii su ma la doon wax ne lan ngay conseiller ñi nga xamante ni ñooy xale yi di jàng actuellement, lan nga leen di wax?
Non, xale yi nga xam ne ñu ngi jàng tey, am nañu benn opportunité boo xam ne ñun amuñu ko woon. Maa ngi fàttaliku ci 1974, nga xam ne maa ngi jël suma premier poste d'enseignement à Kaolack. Man daal jàngale naa lu mot 2 semaine, 3 semaine rek. Inspecteur bi ñëw seet si ma. Ñu def suma cours pendant 2 heures ci benn classe su cinquième. Après ñu wéet nag, ñu waxtaan man ak moom. Ba ñu waxtaanee, mu may def ay yenn reproche yeeg yooyu. Man tam ma reproche bu ma wax rek, ma teggi ko teg fa leneen. Ma wax ko ne ko: "Maag yow dañoo ute." Mu ne ma: "Lan dañoo ute?" Ma ne ko: "Yow bi ngay jàng, rajo amul, télévision amul. Man bi may jàng, rajo am na, télévision am na. Xale yi may jàngal, maa ngi leen di jàngal, rajo am na, télévision am na. Nga xam ne tey kon li ñuy am ci xam-xam, am na lu ma leen di jox, waaye am na lu ñu mën a utali seen bopp ñoom ci rajo ak télévision."
Tout à fait.
Ma ne ko te kanam la jëm. Loole ma ne ko ne kanam la jëm moo amaat. Parce que toll naa 1991, je crois, 90, 91. Ñu jox ma pour ma def maanaam discours d'usage ci distribution des prix benn école privée bu tuddoon Les Pédagogues, nekkoon ca Parcelles. Boobu dama ko tuddoon pour une révolution informatique. Maanaam une révolution pédagogique. Dama doon xalaat ne ndegam léegi ordinateur am na, internet am na, kon tey njàng mi dina gën a yomb, dina gën a yaatu, dina gën a xóot, dina gën a durable.
Tout à fait.
Te dina dem ba nga xam ne xale yi mën nañ bañ a yem rek ci leen seen professeur di jàngal. Xale yi mën nañ dem gëstul seen bopp. Le savoir dafay dem ba doon lu nekk démocratique, xam-xam day gën a tasaaroo, wesaaroo ci àddina bi. Ku ko uti xam ko, am ko, ku ko utiwul nag nga perte.
Dëgg la.
Kon di wane ne kon tey Yàlla may nañu, àddina dox na, nit am na xam-xam, science développé na ba nga xam ne technologie développé na ba nga xam ne tey l'outil informatique, internet doon na tey opportunité extraordinaire pour njàngale, pour joxe xam-xam, pour outil ak sàkku ji xam-xam. Kon tey xale yi daal, macha Allah, Yàlla defal na leen loo xam ne, parce que nag internet lu nekk a ngi ci.
Dëgg la.
Bon, am na ci lu baax comme lu bon. Waaye nit
loo ci seet rek, loo ci seet rek moom ngay gis.
Waaye Lu baax ak lu am njëriñ, boo ko ak xam-xam boo ko seetee am.
Tout à fait. Voilà, merci beaucoup. Ba tey rek ñu ngi ci waxtaan bi nga xamante ni mooy Kàddu Sàmm Jàmm ba woo ci kilifa ki leen koy defal di Ngoumyande Ndiaye. Kon ba léegi rek damay continuer waxtaan bi ak suñu kilifa gi nga xamante ni mooy Serigne Bassirou Sarr, ma di ko jaajëfal bu baax. Léegi nag dañ ñëw sànq ci waxtaanu li nga xamante ni mooy njàngu démb ak jàngu tey, développé na ci lu bari. Je pense bien que ni dégg ngeen bu baax li muy wax. Kon donc nag fi may dugg mooy diggante wéyjur ak doomam, nan la wéyjur war a taxawoo doomam à travers ci jàngam bi nga xamante ni moom lay jëfandikoo.
Waaw, loolu de dinaa ci sawar a tontu parce que lu bari lu may wax, Maa ngi jéggalu ci ñi may déglu ak ñi may suivre. Parce que nit ki tamit munoo wax loo xamul. Kon li may wax, suma expérience bopp laay wax. Te lu ma ci déparé rek, dafay doon loo xam ne jëf gis lay doon. Maanaam exemple lay doon. Ba pare jéem ko yaatal. Yàlla dafa def ba ñu doonee xale, suñu waajur Alaaji Moussa Sarr ca Kaolack, dafa fonkoon njàng. Parce que déjà moom jàngalekat la woon. Après ca la bàyyi jàngale ca Louga. Ñëw fekk si nijaayam, nijaay Souleymane Dramé, fekk si ko ca Kaolack. Et ñu nekk ñoom ñaar ci wàllu activité commerciale. Ba mu nekk fa expert comptable ci Kaolack. Ñëpp xam nañ ko fa. Mais moom dafa gëmoon njàng ba nga xam ne la mu njëkk a def bi ñuy dem lycée, daf ñoo daggal benn table bu yaatu, boo xam ne bu ñu ko wëraan mënoon nañ mot 14 ba 16 personnes, 16 nit yu wër table ji. Te Yàlla xam na ne ña nekkoon këram juróomi nit rek la woon yu doon jàng. Juróom ba juróom-ñaar. La ca des yëpp suñu xarit yi ñu doon àndal la guddeeg bëccëg, bokk ak ñoom koñ bi, bokk ak ñoom tam lycée. Mu tagg ay tabureem, indi taabalam teg, indi crème teg, ay éponge am ak lépp, ne jàng leen. Gis nga, njàng moomu mu nekkoon travail de groupe ci ñun. Daf ñoo yombalal suñu njàng ba nga xam ne bi ñuy def troisième ak 68 ak bi ñuy def terminale 71, mais ñun ñoo nekkoon suñu professeur bopp.
Te defe naa ne defalu ko ay doomam kese.
Defu ko ay doomam, daf ko defal ay doomam ak ñi ànd ak ay doomam ak ñi nga xam ne tamit ay wëllëreem lañ te nekk ca koñ ba, te seen doom di ànd ak ay doomam.
Dëgg la, ndeysaan.
Moom dem na ba maanaam suñu yeneen xarit yi, bu ñu amee problème lycée, moom mooy jëm day réglé ji ko.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waajur yooyu dañuy ñëw ne ko: "Ah Moussa, sa doom ji de diw def na njombe sàngam." Moom mu jël sol dàllam. D'autant que mi ngi nekkoon ci association des parents d'élèves bu Kaolack ak bu région Sine Saloum. Alors noonu nga xam ne formé nañu ko pour ñu bëgg jàng. Noonu mu ñu formé pour ñu jàng, nangoo jàng en groupe. Damaa gëm njàngum groupe. Loolu bëgg naa ko wax ñu xale yi dégg ko.
Jàng ensemble quoi.
Jàng ensemble. Maanaam dajaloo def benn groupe di jàngandoo. Gis nga, ci biir loolu, di nga gis sa borom benn morom boo xam ne moo la gën a ay mathématique. Mais nam lay expliquer mathématique, amaana mooy gën a aay sax prof bi.
Ndeysaan.
Parce que dafay ñëw ci sa niveau.
Parce que Yàlla, ku nekk dafa partagé, ku nekk dafa am lu mu la jox, lu mu joxul sa morom.
Ñun noonu lañ doon jàngee.
Tout à fait, voilà.
Dafa am ñoo xam ne ñoo doon def cours mathématique yi. Am ñoo xam ne ñooy def cours histoire et géographie. Am na ñoo xam ne ñooy def cours français yi ak philosophie. Ñii di def anglais, ñii di def leneen. Luñ ca ñëw ba ne dañ ko war a jàng rek, kenn du sonn de, da ngay bàyyee su waajee spécialiste bi jàng, defar li muy defar, bu ñëwee di exposer, mais ñëppay comprendre.
Ndeysaan.
Moo tax ñun ñëpp a àndandoo réussir ndandoo. Nu mu tudd, BFM. À l'époque on disait BEPC. En 68 ñëpp a réussir, kenn redoublé wul.
Ah oui.
Ñu dem baccalauréat, kenn moo loupé son baccalauréat. Mais on était 11 et 10 yëpp am seen baccalauréat jàll. Loolu mooy njàng moo xam ne am na njariñ, te maa ngi koy continuer di wax xale yi. Loo gëstu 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 gëstu, am na loo xam ne sa beneen morom gën na la koo xam. Bu ngeen boolee seen xam-xam yéen ñëpp, njàng ma gën a yomb ci kenn ku ci nekk, te doon ndimbal ci kenn ku ci nekk.
Loolu mooy wane ne mbooloo mooy doole, union fait la force. Ndax ku nekk Yàlla am na lu nga xamante ni Yàlla xéewal na la ko ci li mu wax ni boo déggee partager toujours day doon lu nga xamante ni luy gën la ci mbooloo mu nga xamante ni dañoo nekk ensemble. Waaye nag ba tey rek dañuy continuer ci waxtaan bi, mais fi may ñëw nag mooy actuellement dama lay laaj, Bassirou Sarr actuellement ci lan la nekk?
Waaw, li ma nekk mooy li ma nekkoon démb rek. Man changé wu ma, li wolof di wax naan ciment la benn yoon lay tooy. Li ma nit ñi gën a xamee ci Sénégal mooy politique. Parce que njàngale mi, comme ni ma la wax rek, jàngale naa Kaolack, Tivaouane ak Ndakaaru. Et 1991 laa bàyyi jàngale, taxawal benn société bu ndaw.
Nga baal ma, waaye dama ne am nga wàll ci Tëngéej. Te tamit war ngaa mën a ñibbi sa Tëngéej tamit.
Waaw.
Ndax sa frère nga fa, Souleymane Ndoye.
Dëgg la, Souleymane suma jarbaat la.
waa Voilà, président, ñu ngi koy siyaare wale bu baax a baax a baax.
Souleymane suma jarbaat la. Et Yàlla def na tamit Tëngéej la ma fay sori yëpp, sori ci distance.
Dëgg la.
Parce que Kaolack laay politiquer. La ma fa sori yëpp, ay kóllëre dong laa fa am.
Dëgg la.
Souleymane suma jarbaat la ci wàllu caareen. Et suma cousin la ci wàllu Ndrameen. Bu ma déggee xam na li may wax.
Dëgg la.
Et Ismaïla Madior Fall, ministre d'État, suma xarit la, suma wëllëre la lu yàgg, balaa muy sax dugg ci politique ak nekk ci ministère. Et Omer Seck tamit vraiment suma mag la, suma wëllëre la.
Ndeysaan, Omer.
Ak Daouda Niang tamit.
Daouda Niang.
Daouda Niang maire.
Suñu maire bu baax bi, macha Allah.
Kon man dama yàgg jaxasoo ak waa Tëngéej.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Maa ngi fàttaliku sax jamono. Mos naa jàppante jàppante bu mag a mag a mag a mag a mag a mag ak, yal na ko Yàlla yërëm, maître Mbaye Jacques Diop.
Maître Mbaye Jacques Diop.
Fekk moo nekkoon maire Tëngéej.
Dëgg la.
Et ñu jàppante ministère de l'Intérieur. Djibo Ka moom, yàlla na ko Yàlla yërëm, moom tamit. Moo fekkee woon mbir mi.
Ndeysaan.
Parti yëpp toog. Ma joteek moom. Jote bu saf-sap.
Déet waaye, suñu papa ji.
Waaw, ndeysaan, doon suma mag ju baax.
Ndeysaan, wallaay, wallaay.
Ndaxte boobu man maa yoroon kaddu opposition bi yëpp. Opposition bi yëpp man lañ jox seen kaddu.
Dëgg la, dëgg la.
Ma xëqanteeg moom xëqante bu métti. Djibo Ka ministre dafa toog di ñu reetaan. Mais bañ ca jógee, Mbaye Jacques xaar ma ci kii bi, ci bunt bi. May génn, ñu ne ma: "Yow de, Mbaye Jacques a ngi lay xaar, mbaadu daa bëgg tappaasi histoire." Ma ne: "Ah, de toute façon dinaa ñibbi. Comme moom moo njëkk a génn kay." Ma génn, mu ne ma: "Mais yow suma rak, dégg naa ne waa Tëngéej nga." Ma ne ko: "Waaw, waa Tëngéej laa." Mu ne ma: "Fan ci Tëngéej?" Ma ne ko: "Caareen Ndënku." Mu ne: "Mais yow sama mbokk nga." Ma ne ko: "Ah bon, yow xaaral ba suba." Ca suba seen ñu ñëw ba réunion bi tàmbalee rek, moom moo njëkk a jël parole.
Ndeysaan.
Wax lu rafet suma digganteeg moom.
Wallaay, wallaay.
Mais gis nga xuloo ba ñu amoon, doon tey lu sedd guy.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ba ma toogee ba wax ko ne ko damaa bëgg ay këyit pour sam papa, parce que Tëngéej la juddoo. Mbaye Jacques moom ma defal li ma njëkk a am ci àddina, maanaam les extraits de naissance de mon père El Hadj Moussa Sarr.
Est-ce que
Mu juddu à Rufisque en 1914.
Ndeysaan.
Mu defal ma ci cinq. Réunion ba ca teguwaat, mu indil ma ko. Xam nga kon loolu lu ma bëgg a wane mooy, gis nga àddina, li am solo mooy nit ki la nga gëm, nekk ci, woy ca.
Dëgg la.
Bu la ca kenn jële. Nga gëm ko, doxee ko. Waaye itam bu mu indi noonoo sa diggante ak keneen. Ak keneen ki, lu ngeen munti bokk ci àddina, bu doonee opposant nga nekk pouvoir, bu nekkee pouvoir yow nga nekk opposant. Na ku nekk assumer ay idéem, idéologie am, projet de société am, programme am. Loolee yëpp nag doon lu ngeen di xëxante, lu ngeen di demalante ak lu ngeen di ñëwalante. Waaye lii wu jublu ci relations humaines, na doon na mu gën a rafete.
Ndeysaan.
Bañ a am wax ju ñaaw, bañ a am def ju ñaaw, loo xam ne ëllëg ak si biir di nga ko rëccu, loo xam ne Sénégal mën na la caa sib. Loolu rek moo am solo. Ku nekk daal assumé wu. Et boo assumé woo ca la nga gëm, vraiment nga doxal ko te respecter l'autre partie.
Tout à fait.
Ka nga jànkoonteel.
Voilà.
Tey jii ci wàllu politique, parce que da nga mën ma ci loo nekk.
Ci ma, waaw.
Ba ma la waxee ne créé nañu Ànd Jëf. Nekk naa ci Ànd Jëf boobu lu mot 7 at, 8 at. Ba mu transformé wu, jóge ci Ànd Jëf ba mu tuddoon, daal di tudd Ànd Jëf MRDN. Ca la génn ci légalité bi en 1981. Ànd Jëf MRDN boobu ma bokk ca, nekk ca responsable yi gën a kawe ci biir parti boobu. Occupé naa fa ay fonctions yu jublu ci organisation, jublu ci élection, jublu ci communication. Ànd Jëf MRDN boobu doxati ba 1991, mu def fusion ak yeneen parti, daal di tudd AJPADS. AJPADS boobu, responsabilité ba ma ca njëkk a yore mooy responsabilité communication. Doxati ma yore responsabilité élection. Doxati ba 2000 ma yore responsabilité administrateur général du parti. Loolee Ànd Jëf moo njëkk a créé ci Sénégal gi poste boobu. Boo déggee sax par la suite nga dégg yeneen parti yi wax naan kii mooy administrateur u parti bi, ci ñii la jógee woon.
Dëgg la.
Et nekk naa administrateur u parti bi ba ma fay jógee, muy 2000 ba 2012. Et ba ma fa jógee nag, dama taxawal suma parti bopp bu tudd AJS, muy Ànd Jëriñ Sénégal.
Ànd Jëriñ Sénégal.
Parti boobu ma taxawal, bokk kooku ay nit. Dëgg neex Yàlla, parti bu bees la. Et parti bu am maanaa la, parce que maanaam sax yaatuwuñu ci bëri nit. Waaye xalaat ya fay dox ak système bañ fay doxalee.
Ay borom xam-xam ñoo fa daje quoi.
Lépp lu ma jàppoon ne def naa ko critique ci wàllu parti, ci ni parti di doxee ak seen gis-gis ak yooyu, jéem naa indi loolu, yeesal ko tey ci biir AJS, ci biir Ànd Jëriñ Sénégal. Ñama àndal tamit nangul ma ko, nangu maa teg ci kanam ma jiite leen. Et ñu doon tamit ay nit ñu am maanaa, tasaaroo ci réew mi. Te élection yi fi jaar yépp, bu ci nekk bokk nañ ci.
Dëgg la.
Bokk nañ ci élection présidentielle bi nga xam ne moo fal président Macky Sall. Bokk nañ ci élection législative ya ca tegu. Bokk nañ ci élection locale yi fi xew. Élection bu mos a am Sénégal 2012 ba suñ yoon Yàlla tey, bokk nañ ci. Def nañ ci suñu loxo.
Macha Allah, kon dégg ngeen parcours bi bu baax a baax, jaar-jaar bi bari na, macha Allah, yal na Yàlla yokk xewal yi. Ba tey rek ñu nekk ci émission Kaddu Jàmm, bawoo ci kilifa rek. Ñu ñëw nag ci li nga xamante ni mooy actualité. Covid 19 bi sonal na àdduna, sonal na suñu réew, te macha Allah ñëpp jaaxle nañu. Te Yàlla def na xam nga li nga xamante ni mooy gouverner, parce que jaar nga ci. Ñu lay laaj sa xalaat, feebar bi nan nga ko gisee, ban taxawaay lañ ci gën a war a taxaw? Est-ce que tamit di la laajaale ci gouvernement bi, nan nga gisee seen taxawaay ci Covid 19 bi?
Waaw, jërëjëf. Mbir mi damaa jàpp rek ne suñ borom moo yone boppam. Ndaxte loo xam ne dafa ne cëpp juddu fenn rek ca Chine, law ci àddina bi yëpp ci vitesse boo xam ne vitesse bu extraordinaire la. Kon loolu dëgg neex Yàlla, boo ko xoolee comme lu simple rek, pour man comprendre loo dara. Pour man mbiru suñ borom la. Comme mbiru suñ borom la nag, suñ borom tamit dina ko fi jëlee. Waaye suñ borom tamit lépp lu muy teg ci kaw nit, mu nekk mbas, mu nekk balaa, mu nekk nattu, maanaam jox na ko tamit ay jumtukaay. Nit ki moo war a góorgóorlu dem seeti jumtukaay yooyu ba lijjanti ko. Ndaxte kat mbas mi ñuy wax tey Covid 19, mu nekk coronavirus 19, am na yu ko fi jiitu. Parce que yeneen xeet la. SARS moo ko jiitu en 2002 2003. MERS moo ko fi jiitu en 2012. Lu ci nekk law na ci yenn réew yi. Et façon yi law boo xam ne tamit rey na ay nit, ay centaines de personnes, mais mujj nañ ko contrôler. Kon Covid 19 bi tam dinañ ko contrôler. Contrôler laa wax, dinañ ko contrôler, dinañ ko contenir, incha Allahu rabi dinañ ko daan. Ci Sénégal ak ci àddina bi yëpp. Gëm naa loolu. Loolu mooy suma optimisme. Ñu ko doon ooyee optimisme révolutionnaire. Waaye mooy suma ngëm-ngëm tamit ci wàllu ne jullit laa. Xam naa ne suñ borom moo ñu sàkk. Ma wax ne dama rafetlu taxawaayu Sénégal. Parce que li gën a métti ci àddina mooy nga gëm dara war koo doxal, ñu bari taxaw la ne du noonu. Ba ñu toogee suñu étudiants yi, dëgg neex Yàlla, am na lu ma métti woon ci xol lool, parce que am naa ci sumay xarit, sumay wëllëre yoo xam ne seeni doom ñu nga woon foofu nekk fa étudiant. Wane nañ leen ci télé bi, ci laa soog a xam ne seen doom a nga fa. Ñuy jooytu di jooy ngir ñu jëli seen doom pour feebar bi bañ leen a dal. Président Macky Sall ak gouvernement bi daal di ne du ñu jëli xale yi, waaye ndimbal guñ leen war a defal ca Chine daañ leen ko yóbbu, ñu defal leen ko. Et en même temps tamit gouvernement chinois dina leen fat, dina leen encadrer. Suñu ambassadeur ak suñu consul daañ leen taxaw parce que ay sénégalais lañu.
Mujjee na sotti.
Yàlla suturaal nañu. Parce que nee nañu woon du 12 la ñu woon, xaw ma 13. Mais ñoom ñëpp kenn feebaru ci ba tey jii may wax ak yow.
Alhamdulilah.
Kon loolu moo nekkoon option bu baax bi. Ñi nga xam ne yëpp émotion moo leen jàppoon, maanaam seen xol moo yëngu woon ba ñu taxaw daal di ne dañ leen war a jëli xale, dañu war a jëli xale yi. Gis nañu tey ne tey ñàkk a jëli xale yi moo nekkoon ngëneel gi. Boo xoolee tey Europe gii nga xam ne affaire bi dal na fa. Mais ñoom ñëpp dañ teel a jëli seen ressortissant, muy Algérie, muy Égypte fii ci Afrique, muy France, Allemagne, États-Unis, Angleterre, ñoom ñëpp dañ dem jëli seeni ressortissants. Mais bañ leen jëli jee indi leen, moo tax it feebar baa ngi law nii ci seen biir. Feebar baa ngi law ci seen biir di leen ŋaañ gaañ gu méttee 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 métti, te yéenewuñ leen ko. Mais dañu bëgg a wax rek ne nit loo def ci àddina rek dina am conséquence. Te seen position bi ñu jël indiwaat seen ressortissant moo leen yëbe li ñu toll nii tey. Leneen tamit mooy ñun dañu gëm ne li nga xam ne mooy buñ ne lii mooy dëgg, dañ ne ndax réussir na. Buñ ne lii mooy dëgg, dañ naan ndax ñëpp a ko wax. Dañ ne lii mooy dëgg, ñu ne foo ko tibbee. Nga ne ci jëf gis laa ko tuddee, laa ko jëlee. Ñun dañ daan wax ci suñu biir, te loolu la ñu gëm ba tey, que seule la pratique est source de connaissance.